Salaamaaleykum. Sénégal dëkk bu jafe la, bu jafe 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 defar la, parce que dañoo jël lépp wekk ko ci état. État tamit fàttuñu, duñu bàyyi ñu nooyi. État lu nga ko sant mooy assurer sécurité, xool ne ñëpp a ngi topp yoon. Suñu bàyyee ñu liggéey rek, ñun Sénégalais yi, dëkk bi dina dem. Mais état boo xam ne dañuy ñett lépp lu dugg ci biir réew mi, ñu jël ci xaalis bu bëree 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 bëree. Moo tax essence bii di jógee Sénégal di dem Mali, Mali gën a yomb que Sénégal, parce que fii Sénégal lu mu ci teg impôt dafa bëri. Nga jël leneen, ay ceeb ak diwlin ak ciment beeg fer beeg oto yeeg, impôt yi dafa bëri. Gis nga oto moo jël 30 millions, mu ñëw Sénégal ñu tegaat ci 15 millions, mu nekk 45 millions. Donc état dafa sonal nit yi. Loolu nag tax ñi waroon embauché embauché wuñu. Moo tax Sénégal dañ ne maanaam soo jëlee 10 sociétés yu taxaw, balaa 3 at yu bëri tëj. Lu ko waral? État. Ñun nag bay bañu ñu fay, mais xoolaat leen seen bopp, nañu xoolaat seeni bopp. Da ngay jël milliard fay ko état, jox ko état, état di jël xaalis bu bëree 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 si ñun. Mais lu ma si def, jël milliard ay milliards jox benn nit, président, ne caisse noire am la. Léegi jël tamit jox premier ministre, tamit jëlaat tamit jox président assemblée. Donc pàccoo bi foofu la commencé. Nga ñëw ñu ne waa impôt ku ñu redressé, pénalité bi ñoo si am, ñoo jël parce que xaaj bi ñu redressé nii, pénalité yi du delluwaat ci koppar état de. Dafa am benn partie boo xam ne ñoom ñoo koy séddoo. Loolu dafa baax ñu xam. Suuf si su nga ko daggatee, ñoom état dañ si am seen wàll, moo ñi di liggéey état. Loolu nag nañ doon dénoncer, mooy système bi moo ñu ñëpp war a tolloo. Lu tax tey ki nekk impôt domaine, suñu daggee suuf moo si am wàllam, wala ñu koy may suuf, te pourtant enseignant bi amul, ki di jaay këriñ amul, ki di jaay fer amul, wala këla moo gën kii moo tax? Pourtant ñun ñëppoo yam de, ñun ñëppoo yam. Dëkk boo xam ne affaire yi dafa demee boor, ki nekk ci gouvernement bi des fois sax kenn mënu la tëj parce que da ngay am immunité parlementaire. Kooku, est-ce que seen yaay moo gën suñu yaay ba tax moom lu ko neex mu wax, dara du ko ci fekk, day nekk assemblée nationale, ñun ñi suñu waxee dara ñu tëj ñu? Loolu fu mu ko teg? Lu tax ñu suñuy xaalis bi ñu jël di fay ay milliards pour ñoom ñu ñuy liggéeyal, au lieu ñu ñuy liggéeyal, ñu dem ndax dañu defi vacances, jël ay oto 4x4? Est-ce que loolu dafa jëmee réew mi ci kanam? Su dee dañu jël ay milliards di ko jox ay quelques nit, ñu si dund dund bu neex, yor oto yu rafet, di dem ci plage yi, yor ay keesu naar milliards, kañ la Sénégal di développé? Mais su ne amuñu dara, te as tuuti lu nu am ñun ñoo koy séddoo. Suñu paree dina topp di wax day fay leen seen impôt, dina topp di wax takk leen seen biir, du topp ne dimbal bu doon dimbal dindi nañ ko. Tey ñoom lu ñuy am rek ci ay caisse noire ak ay dimbal, suñ ko joxoon tey bourse familiale yi commencé waat normal. Loolu nag dama kaa sànni foofu rek pour ñu xalaat. Jërëjëf. Salaamaaleykum. Sénégal dëkk bu jafe la, bu jafe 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 defar la, parce que dañoo jël lépp wekk ko ci état. État tamit fàttuñu, duñu bàyyi ñu nooyi. État lu nga ko sant mooy assurer sécurité, Xool ne ñëpp a ngi topp yoon. Suñu bàyyee ñu liggéey rek, ñun Sénégalais yi, dëkk bi dina dem. Mais état boo xam ne dañuy ñett lépp lu dugg ci biir réew mi, ñu jël ci xaalis bu bëree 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 bëri. Moo tax essence bii di jóge Sénégal di dem Mali, Mali gën a yomb que Sénégal, parce que fii Sénégal lu mu ci teg impôt dafa bëri. Nga jël leneen, ay ceeb ak diwlin ak ciment beeg fer beeg oto yeeg, impôt yi dafa bëri. Gis nga oto moo jël 30 millions, mu ñëw Sénégal, ñu tegaat ci 15 millions, mu nekk 45 millions. Donc état dafa sonal nit yi. Loolu nag tax ñi waroon embauché embauché wuñu. Moo tax Sénégal dañ ne maanaam soo jëlee 10 sociétés yu taxaw, balaa 3 at yu bëri tëj. Lu ko waral? État. Ñun nag bay bañu ñu fay, mais xoolaat leen seen bopp, nanu xoolaat seeni bopp. Da ngay jël milliard fay ko état, jox ko état, état di jël xaalis bu bëree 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 si ñun. Mais lu ma si def, jël milliard ay milliards jox benn nit, président, ne caisse noire am la. Léegi jël tamit jox premier ministre, tamit jëlaat tamit jox président assemblée. Donc pàccoo bi foofu la commencé. Nga ñëw ñu ne waa impôt ku ñu redressé pénalité bi, ñoo si am, ñoo jël presque xaaj bi. Ñu redressé nii pénalité yi du delluwaat ci koppar état de, dafa am benn partie boo xam ne ñoom ñoo koy séddoo. Loolu dafa baax ñu xam. Suuf si su nga daggatee, ñoom état dañ si am seen wàll, moo ñi di liggéey état. Loolu nag nañ doon dénoncer, mooy système bi moo ñu ñëpp war a tolloo. Lu tax tey ki nekk impôt domaine, suñu daggee suuf moo si am wàllam, wala ñu koy may suuf, te pourtant enseignant bi amul, ki di jaay këriñ amul, ki di jaay fer amul, wala këla moo gën kii moo tax? Pourtant ñun ñëppoo yam de, ñun ñëppoo yam. Dëkk boo xam ne affaire yi dafa demee boor, ki nekk ci gouvernement bi des fois sax kenn mënu la tëj parce que da ngay am immunité parlementaire. Kooku est-ce que seen yaay moo gën suñu yaay ba tax moom lu ko neex mu wax, dara du ko ci fekk te nekk assemblée nationale? Ñun ñi suñu waxee dara ñu tëj ñu. Loolu fu nga ko teg? Lu tax ñun suñuy xaalis bi ñu jël di fay ay milliards pour ñoom ñu ñuy liggéeyal, au lieu ñu ñuy liggéeyal, ñu dem ndax dañuy defi vacances, di yor ay oto 4x4? Est-ce que loolu dafa jëmee réew mi ci kanam? Su dee dañuy jël ay milliards di ko jox ay quelques nit, ñu si dund dund bu neex, ñu yor oto yu rafet, di dem si plage yi, yor ay keesu naar milliards, kañ la Sénégal di développé? Te suñu amuñu dara, te as tuuti lu nu am ñoom ñoo koy séddoo. Suñu paree dina topp di wax day fay leen seen impôt, dina topp di wax taq leen seen biir, du topp ne dimbal bu ñu doon dimbal dindi nañ ko. Tey ñoom lu ñuy am rek ci ay caisse noire ak ay dimbal, suñ ko joxoon tey bourse familiale yi commencé waat normal. Loolu nag dama kaa sànni foofu rek pour ñu xalaat. Jërëjëf.